TM Actu, au plaisir de vous retrouver sur la télévision Elite Média ce vendredi 17 mai 2024. Tey amati nañ mbégte, comme niñ koy defee saa su ne ci plateau TM Actu, jàkkaarloo ak yéen ci seen émission TM Actu sur la télévision Elite Média. Tey jii ci vendredi bi nag, li ñu fas yéene waxtaanee bokk na ci li nga xamante ne moom mooy conférence bi nga xamante ne Ousmane Sonko di premier ministre bu Sénégal amaloon na ko foofu ca université Cheikh Anta Diop, àndoon ci ak ki nga xamante ne moom mooy ganam di Jean-Luc Mélenchon. Ñoom nag amal nañ benn conférence foofu ca université Cheikh Anta Diop, janook ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy étudiants yi nga xamante ne ñoo fa nekkee. Leneen bokk na ci li nga xamante ne mooy audit bi nga xamante ne moom Ousmane Sonko di premier ministre bi ba léegi daal dinay fësal ne dina def ab audit ngir xam fan la fonds bi nga xamante ne moom lañ jagleeloon li nga xamante ne moom mooy inondation yi, mu tolloon ci 717 milliards ci suñuy koppar. Muy mu fas yéene def li nga xamante ne moom mooy audit ngir xam xaalis boobu ana fan la daal di dugg ba fi mu ne nii ñuy wëy di dund li nga xamante ne moom mooy inondation ba tey. Ñetteelu ponk bi nag bokk na ci li nga xamante ne ñëpp daanaka ñu ngi koy waxtaanee, muy ki nga xamante ne mooy lutteur boobu di Lac de Guiers 2, ñu daal di ko woon rek toppee li nga xamante ne moom mooy trafic de visa. Moom moomu nag mu mel ni rek téye woon nañ ko, waaye ay plainte yu bëri yeneen toftalu na ci li nga xamante ne moo waraloon ñu téye ko, moom moomu di Lac de Guiers 2. Waaye nag Sadio Mané daal di def geste ba nga xamante ne geste bu fort la, daal di débloqué lu toll ci 10 millions, daal di koy rek jox ki nga xamante ne moom mooy Lac de Guiers 2 ngir loolu ñuy teg daan yooyu ñu teg ci ndoddam ñu daal di koy teggi. Dinañ ci ñëwaat ci li nga xamante ne mooy li ma annoncé léegi, waaye laataa ñuy xuus ci waxtaan bi, damay bàyyi ki nga xamante ne moom mooy suñu chroniqueur bu xarañ bi di Diaw, mu daal di présenté wu mbokk téléspectateur ñuy seetaan à travers la télévision Elite Média. Diaw, maa ngi lay nuyu.
Soxna Moussa, maa ngi lay ziar. Di rafetlu invitation bi ci plateau bi. Yàkkamti aussi mooy sujet yi nga fi énoncé léegi ñu gën kaa yaatal. Di nuyu aussi mbokk internet yi, suñu mbokk interlocuteurs yi. Di la jaajëfal bu baax.
Comme d'habitude, yàkkamti question yi nga xamante ne moom lañ lay posé, waaye tamit damay wax ne habitude la aussi nga ñuy répondre li nga xamante ne moom mooy ay réponses yu pertinentes, macha Allah. Di la jaajëfal bu baax a baax. Comme ni nga ko waxee, fi may commencer rek mooy li nga xamante ne moom mooy conférence bi nga xamante ne Ousmane Sonko di premier ministre bu Sénégal amaloon foofu ci université Cheikh Anta Diop ak ki nga xamante ne moom mooy ganam bi di Jean-Luc Mélenchon. Mu mel ni yëkkati nañ fa ay kàddu à travers seen discours ñoom ñaar, moom Ousmane Sonko ak ki nga xamante ne mooy Jean-Luc Mélenchon. Moom nag, kàddu yi nga xamante ne yëkkati na ko fa daa mel ni jur na ay coow yu ndaw a ndaw, ndax ñu ngi naan day défendre li nga xamante ne moom mooy borom ñaari tur yi, moom Jean-Luc Mélenchon, ndax kàddoom boo ko déggee mu ngi wax ne rek bokk na ci législateur bu français bu njëkk bi nga xamante ne moom moo proposé li nga xamante ne moom mooy loi boobu. Tey jii ba mu yëkkatee kàddu yooyu, mu mel ni dafa am ñoo xamante ne jóg nañ tàccu, am mbégte. Je ne sais pas si dañoo comprendre propos yi nga xamante ne moom yëkkati na ko, wala Ousmane Sonko mi nekk ci biir kii bi, comme moom ndaw ñi dañ koo bëgg. Sénégalais yi di laaj ana lan moo waral ñoom étudiants yooyu daal di am mbégte ci kàddu yooyu kooku nga xamante ne moom mooy Jean-Luc moom la daal di yëkkati foofu.
Waaw, soxna Moussou, déjà am na lu tiitlu, am na lu ragallu. Mooy li nga wax effectivement que ni Jean-Luc Mélenchon wax na ci wàllu homosexuel yi. Gars yi jóg tàccu. Mais bon, dama jàpp ne esprit partisan bi moo dugg gars yi rek ba maanaam comme que ànd naa ak Ousmane Sonko. Dañoo jàpp ne moom ci loo xamante ni day jëmale Sénégal kanam kese ci lay yëngu. Parce que loolu tamit yàgg nañ kaa gis, maanaam léegi gars yi naan dërëm ak dërëm ñooy ànd. Mais foofu lu ma fa mën a wax rek te mu doon loo xamante ni warul bett kenn. Mooy ñaari dëkk yu bokkul, lu ñu nduroo nduroo ay idée, dina am foo xamante ni dinañ fa diverger. Ndax France, soo seetloo, ñoom esprit progressiste lañ am. Maanaam nit la ñu féetalee kaw, maanaam soo xoolee sax diine doxatu fa, yeneen yi nga xamante ne ay valeur la yoo xamante ne sénégalais yi am nañ ko, daanaka dafa naax saay. Donc ñooñu noonu ci côté ay valeur, moo xam homosexuel, moo xam mariage pour tous, moo xam yooyu noonu, duñ ci am même vision que ñun ñi nga xamante ni à majorité musulmane lañu ak Beneen wàll bi ci des ay chrétiens lañu, la ñuy am par rapport ak homosexualité, par rapport ak mariage pour tous. Donc man je pense que ne c'est des points de divergence yoo xamante ni c'est plus culturel que politique, dans le sens où que ne ñoom seen askan foofu la ñu toll, donc noonu la ñuy doxee, noonu la ñuy xalaatee. Mais ñun tamit lan la ñu war a def? Parce que dégg naa premier ministre loolu la ko tontu, ne ko ñun suñuy réalité mooy homosexualité doxu fi. Ñun suñuy réalité mooy polygamie fii daf fay dox. Donc suñuy ñëw ci yéen itam, li ñu am la ñuy ñëwee sans aucune honte. Donc bu doon loo xamante ni jàpp naa ne su dee ñoom ñaar ku nekk dëggu na ci ay position, loolu du luy yàq seen diggante, ndax politique laal na ay fànn yu bari yoo xamante ni moo xam France la, moo xam Sénégal la, moo xam état d'Afrique yi, mën nañ cee profito lu génn poñ yi nga xamante ni mooy poñu divergence yu ndaw yooyu daanaka di polygamie ak
Mais doguma la jaw, li nga xamante ne moo jaaxal askan wi mooy fa nga xamante ne fa lañ defee conférence bi, muy université Cheikh Anta Diop. Ku ko dégg xam nga ne ay étudiants ñoo fa nekk, ay ouvriers newuñu fa, ay commerçants newuñu fa. Donc li jaaxal nit ñi mooy en tant que ay étudiants, moom mu yëkkati kàddu yooyu te waxu ko en séeréer, waxu ko en pulaar, waxu ko en bambara, français la ko waxee. Ñoom ñu jug di tàccu. Peut-être loolu moo jaaxal kii, ndax bu ñëwoon tey ci ñi nga xamante ne dafa fekk par exemple ay mécanicien fële, wala mu fekk ay maçon, taxaw di waxtaan ak ñoom, wax leen lu mel ni la mu wax foofu ca université Cheikh Anta Diop, ñoom ñu jug tàccu xumbaay, dinañ comprendre peut-être ñoom dégguñu lu ñu wax. Mais fi mu ko defee moo jaaxal ñëpp, peut-être loolu moo indi problème bi.
Dëgg la, dëgg la, parce que étudiant li ñuy xaar ci moom mooy qu'il soit plus posé dans le raisonnement. Maanaam yow li ngay wax lay gën a bàyyi xel que kan mooy wax ak moom. Mais soo seetloo jamono ji Sénégal dañoo toll ci benn mouvance boo xamante ni bon, ak élection yi fi jóg, nit ñëpp maanaam dañoo bëgg premier ministre Ousmane Sonko. Nit ñëpp dañuy maanaam dañoo am ci moom yaakaar ba peut-être ñëw bi muy ñëw UCAD ne day def conférence sax, ñoom gisuñu ne conférence moo ko fa indi, mais dañoo gis ne jëmm ji moo ñëw teew seen biir. Donc ñoom peut-être sag googu noonu, il a mbégte boobu noonu ñu am, moo tax peut-être liñ fa jot a wax yëpp, xam naa su dee déglu nañ ci lu bari it, li Mélenchon wax ci mariage pour tous bi, peut-être déggeewuñ ko ni mu ko waxee benn ba pare itam bàyyiwuñ ci xel. Mais tamit li nga wax moom dafa am solo effectivement, parce que su dee da nga ñëw ci benn temple du savoir, nga wax fa loo xamante ni méngoowul ak ñi fa nekk, seen point de vue ak seen état d'esprit, ñu tàccu la, dina xaw a dina doon lu doy waar loolu. Donc man looloo tax ma jàpp ne tàccu bi, c'est plus par esprit partisan. Maanaam Voilà, que ni bàyyi maanaam dañoo tàccu nit ki, mais bàyyiwuñu xel ci li muy wax.
Effectivement.
Voilà, te ak erreur bu mu mënti doon ci seen côté, premier ministre bi redressé na ko.
Am na solo bu baax a baax, comme li nga wax, premier ministre bi redressé na ko. Moom aussi yëkkati na fa ay kàddu, yaa ngi koy wax sànq, di wax ne dëkk bu nekk dafa am ay réalité am. Tudd na ci li nga xamante ne moom mooy ñaari doublon yi, comme ni ñu koy waxee, ak ñett doublon yi, ba wax ne suy dem foofu sax am na droit yóbbu ñi nga xamante ne moom mooy ay soxnaam, mun na nekk ñaar wala ba ñett. Waaye tamit leneen toftalu na ci, mu mel ni dafay xamle moom ki nga xamante ne mooy Jean-Luc Mélenchon. Gannaaw ba mu yëkkatee kàddu yooyu moom Jean-Luc Mélenchon, Ousmane Sonko ba mu tontoo ci li nga xamante ne moom mooy réalité dëkk yi, wax na itam ci li nga xamante ne moom mooy borom ñaari tur yooyu, parce que moom moomu mu ngi wax ne am mën ñun mën nañ ko gérer, Sénégal mën na ko gérer. Te boo fàttalikoo régime bi fi nekkoon, ki nga xamante ne moo nekkoon njiitu réew mi, président Macky Sall, yëkkati woon na kàddu. Jàpp naa ne ku nekk mu ngi ciy bàyyi xel bu baax a baax, ndax mu ngi waxoon na fi ne tant que mu ngi doon président de la République du ñu criminaliser li nga xamante ne moom mooy homosexualité. Moom Ousmane Sonko ñëw ne dinañ ko gérer. Ñaari discours yooyu boo ko déggee, nga dégg Macky Sall ne du ñu, tant que mu ngi doon président ci réew mi, du mës a criminaliser li nga xamante ne moom mooy homosexualité, Sonko ñëw ne dinañ gérer situation bi, ban jàngat nga am ci lu ni mel?
Waaw, li jara seet, li nga xamante ni remarqué nañ ko, mooy affaire ay homosexualité lu ci bëri tendance lay doon. Day jékki-jékki ci benn dëkk bu muy am ba ay affaire légaliser, criminaliser di fa am. Day jékki-jékki rek bu doon benn mouvement bu jóg, exploser, ñëpp di ko wax, ñëpp prendre ci conscience. Donc de ce fait état bi day jël ay mesures par rapport à ça.
Man le mot gérer bi moo ma xaw a jaaxal.
Waaw, parce que foofu laay ñëw, parce que tendance boobu noonu, noonu la demee France, noonu la demee États-Unis, noonu la demee Angleterre. Maanaam dañuy jékki-jékki benn jamono rek, temu homosexualité foo ubbi foofu nga koy fekk. Foo ubbi loolu nga fay gis. Donc su doonee actualité, État bi daf ci jël ay décisions, jël ci ay mesures à travers peut-être son parlement, à travers. Donc Sénégal loolu doonu fi actualité. Mooy li ma la wax rek, majorité musulmane, majorité minorité bi fi ndaw chrétienne la. Donc homosexualité, c'est un consensus que ne fii doxu fi. Wa ilaa ñun gëmuñu loolu, doxuñu ci loolu. Donc dinañ ko gérer boobu. Man li ma jàpp buy signification bi mooy que ne doonul actualité suñu dëkk, donc duñ ko lijjanti. Benn cas wala ñaari cas bi, loolu mën nañ ko gérer à l'interne. Mën nañ ko gérer
Selon toi, foofu la Ousmane Sonko di waxee.
Au cas par cas, bien sûr, parce que dès lors que nga jël benn loi wala nga jël benn idéologie wala nga jël benn tendance ne yow da nga koy légaliser wala da nga koy criminaliser, da nga koy indi dans le débat public. Da nga koy journaux yi commencé di ci wax. Société bi commencé di xam sax ne ndekete affaire boobu am na. Parce que soo xoolee, moo xam ci islam la, moo xam ci christianisme, loolu noonu dafa doon benn tendance boo xamante ni waxuñu ne amul de, mais dañ kaa bañ. Donc cela veut dire que ne reconnaître nañ ne am na ñoo xamante ni dañoo féetewoo boor boobu, waaye nanguwuñ ko. Donc dinañ ko gérer boobu mooy comme que ñun ñi ngi fi doon sénégalais bi ñu doonee ci Sénégal ba léegi, amuñu problème yooyu, du ñu xaar beneen dëkk ñëw di ñu ko imposer. Parce que aussi français yi, soo seetloo, ñoom esprit impérialiste boobu la ñu am. Maanaam ñoom fi seen xel toll, dañuy bëgg tolloole fa yeneen dëkk yëpp. Soo fa tollee, ñu ne yow tu es en progrès, soo fa tollul nag, ñu ne yow tu es en retard. Te je pense que dinañ ko gérer boobu. Loolu lay signifier que ne on est souverain, donc ñun suñuy biir problème yi ñuy am suñuy biir, dinañ ko régler suñu biir, mais du kenn moo ñuy imposer.
Am na solo. Donc foofu nga jàpp ne fa la Ousmane Sonko mi premier ministre bu Sénégal di waxee. Leneen, beneen ponk, monsieur Diaw, bokk na ci li nga xamante ne moom mooy audit bi nga xamante ne moom la annoncé que ne dina ko def ci fonds bi nga xamante ne moom la ñu jagleeloon li nga xam ne mooy inondation yi. Mu mel ni tolloon na ci 717 milliards. Te ba léegi inondation yi, ça persiste au Sénégal. Ñu ngi koy dégg, di ko gis te di ko dund jamono ji nga xamante ne ñu ngi waajal nawet. Ñi nga xamante ne ñoo dëkk ci gox ak goxaat yi nga xamante ne dañuy taa te inondation da leen a sonal bu baax a baax, jamono ji ñu ngi dund njàqare te li nga xamante ne moom mooy taw bi wàccagul. Fii ci Ndakaaru sax laay wax, ndax il paraît que à Kédougou taw na récemment ba ñu koy annoncé. Donc ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy dund li nga xamante ne bu baax a baax inondation yi, ñu ngi dund njàqare bu baax a baax. Peut-être looloo waral moom Ousmane Sonko wax ne dina def audit, ndax boo déggee lu somme bu toll ci 717 milliards ñu ne dañ ko jagleel ngir xeex li nga xamante ne moom mooy mbënd bi. Tey jii mbënd bi di persister au Sénégal, gën a bëri sax lay wax. Lan nga ñu mën a wax ci audit boobu nga xamante ne moom premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko annoncé na ko ne dina ko def?
Man 717 milliards yi déjà ba léegi man digéré gu ma ko, parce que mën naa jàpp ne amuñu plan assainissement bu correct, parce que peut-être nit ñi dañoo ñëw tabax ba pare soog a sóor assainissement. Mën naa jàpp ne peut-être urbanisation bi moo tax suñu tabaxee zone bi ba mu baax, léegi fi nga xamante ni da doon taa, ndox ma dafay jóge dem ci beneen zone. Donc xam nga loolu yëpp ay dissonance la yoo xamante ni mënut a ñàkk ci un pays en développement, mënut a ñàkk ci une région boo xamante ni day nekk en développement. Mais jàpp naa ne on a des experts yoo xamante ni war nañoo xam ne suñu commencé niveler yoon bi, ndox mi fa daan taa dina am feneen fu muy dem. Donc balaa ñuy commencé niveler yoon bi, wa ilaa suñu en même temps que ñu commencé di ko niveler, dañoo war a jël ay mesures yoo xamante ni pour ndox mi nga xamante ni dafa nar a dem feneen, nan lañ koy gérer. Parce que mës naa dégg, xamatuma kan la exactement, bu ne ñoom bi muy dëkk si fi mu doon dëkk, def na fa 3 ans, 4 ans, amuñu benn problème inondation. Mais en amont dañoo am benn urbanisation bu ñu def bu bees. Ndox bi fa daan taa yépp commencé nag ñëw si ñoom. Donc xam nga ki nga xamante ni pendant 3 ans, 4 ans dëkk na fenn, wa ilaa bi muy ñëw di dëkk si déggu fa problème inondation, ni muy tabaxee këram ak ki nga xamante ni day ñëw foo xamante ni dina dégg ne yii fii kat ndox mi su ñëwee dina atteindre des hauteurs de 1 mètre wala de moins d'1 mètre. Ni muy tabaxee ay kiiwam këram, buntu këram ni mu koy yëkkatee, ni muy defee rigolam et cetera, loolu yëpp ça joue. Voilà, donc man loolu laa jàpp ne loolu la ñu jëlul en compte, te loolu moom mënuñu kaa reprocher kenn ku dul état bi.
Mais 717 milliards yi nga xamante ne moom la ñuy wax, est-ce que jàpp nga ne 717 milliards yooyu en réalité dugg na ci li nga xamante ne moom mooy inondation bi, soit fan lañ ko dugal?
Voilà, parce que scandale lay doon dans les deux cas. Su dee dugg na, Dugub bi feeñul. Donc scandale la. Su dee duggul nag, boobaa moom bu doon scandale bu gën a yéeme. Mais toujours est-il que ni man li ma la doon wax rek mooy milliard ni mu baree nga dugal ko fenn te nit ñi gisuñu ci résultat. Man loolu je trouve ça désolant. Peu importe nag foo ko mënti dugal.
Soit ñu paajoo ko.
Mais parce que même soo ko paajoo, parce que man loolu laay reprocher à chaque fois suñu dirigeants yi. Ñu sàcc xaalis, c'est une chose. Ñu jël xaalis, c'est une chose, mais nañu créer loo xamante ni au moins sénégalais yi dinañ ci kii. Fii joueurs yi ngay dégg ñuy créer ay école, di def ay daara, di rénover seeni kër ak seeni kër yaay et cetera. Mais ministre, jamais nga dégg ne ministre bi ñëw na def tabax na école bi, ministre bi dem na redresser pont bale, ministre bi dem na ci koñ bi, jàppale na waa koñ bi ñu am ay kii, ñu am ay infrastructure et cetera. Donc bu doon loo xamante ni man loolu moo may gën a metti, dans le sens où que ne dañuy jël sa xaalis ba pare duñ ko delloowaat ci population bi. Te genre ku jël 10 milliards, ku jël 1 milliard, ku jël 5 milliards, mën nga defar benn entreprise wala benn société bu ndaw boo xamante ni peut-être soo jëloon 100 millions dugal ko ci, di nga mën a dundal ay sénégalais sur une période donnée. Mais duñ ko def. Voilà, donc léegi lan la ñuy mooy dañuy dégg ay 717 milliards, parce que léegi loolu sax moo tax léegi nit ñi xamuñu dayo milliard. Parce que saa yi ñu nee dugal nañu fii 1 milliard, peut-être nit ñi lekk nañu moitié bi. Jël effectivement beneen moitié bi peut-être dugal ko ci, te même suñ ko dugalee dina amaat ay njuuj njaay yoo xamante ni 100 millions wala 500 millions la ñuy la population bi di gis wa ilaa le maître d'œuvre di gis. Te loolu peut-être ci projet boo xamante ni, ndax su ñuy def projet dafay am benn budget bu ñu war a génne. Donc sur un projet d'1 milliard ñu liggéeyee ko à 500 millions, c'est normal que bu am ay ñàkk, ay rëkk-rëkk.
Mais audit bi, est-ce que jàpp nga ne dina am aboutissement boo xamante ne moom Ousmane Sonko dina ci fier?
Parce que audit moom lan la? Suivi la. Maanaam dañuy seet xaalis bi fan ak fan la dugg. Peut-être xaalis bi ñàkk nañ ko, peut-être xaalis bi jëfandikoo nañ ko. Mais audit bi dina tax ñu xam kan ak kan ak kan moo nekk en faute. Léegi nag ndax xam dina delloo xaalis bi, loolu moom maanaam sama xel ñaaw na ci que ne parce que nit ñi moom léegi am nañ ay moyens yoo xamante ni suñ rawalee xaalis bi, xaalis bi raw na. Mais au moins ñu xam ne kii dénkoon nañ ko lii wala waroon naa def lii à hauteur de combien de millions te defu ko. Donc ñu seet nag après yoon lan la ciy wax.
Mais au-delà audit boobu nga xamante ne moom la annoncé, yan stratégie nga jàpp ne aussi moom premier ministre bi fi nekk ci régime bu yees bi war nañ ko mën a teg ngir gën a mën a améliorer li nga xamante ne moom mooy condition yooyu?
Bon, côté inondation moom, dafa am précédent dans le sens où que ne nawet bi wees, li fi jot a xew bees na ci ñëpp. Maanaam yow mën nga bañ a inondé, donc doo xam fan mooy inondé, mais ñi nga xamante ne am nañu problème boobu jooytu nañ ko du benn du ñaar. Donc déjà ñu identifier zone d'inondation yi fan la. Léegi nag qu'on mette les moyens, su dee ay pompe eau lay doon su, parce que instant yi moom je trouve que ni c'est trop tard pour que ñu lijjanti ay canalisation et cetera. Mais au moins su dee dafa jar ñu subventionner, indi ay pompe d'eau yu bari pour que ndox mi su ñëwee du yàgg ci gox yooyu noonu, parce que ndox su yàggee ci yenn lieux yi rek, day indi déjà ay mare de boue, indi ay kii, ay feebar yoo xamante ni su dee mën nañoo évacuer ndox mi le plus tôt possible, ñu miser sur des moyens de pour évacuer ndox moom.
Fu ci mel ni Touba dina jafe lool pour ñu liggéey fa loolu, ndax boo xoolee sax ki nga xamante ne moom moo fa nekk njiit di Serigne Mountakha Mbacké, ba fa Bassirou Diomaye Faye demee, problème bi nga xamante ne moom la ko njëkk soulever pour mu wut ci ay saafara bokk na ci li nga xamante ne moom mooy inondation yi. Ndax boo déggee Touba moom day dalal nit ñu bëri, te ñu ngi waajal màggal gi, te ci nawet lay doon. Mu nar a doon loo xamante ne dina métti bu ba premier ministre wala gouvernement bi sax jëlul ay mesures yi nga xamante ne dina tax ñu wàññi li nga xamante ne mooy inondation yi, ndax comme ni nga ko waxee, c'est trop tard pour ñu jëlee ko fii, diggante fii ak nawet bi soreetul.
Waaw, parce que plan d'urgence lu ci bëri su ko tubaab di wax, ci lu ko bett la. Maanaam ñu jékki-jékki benn tornade am, wa ilaa ñu dégg ne tornade ni muy grave, par exemple échelle bi 1 la, tornade bi ñëw donc doon échelle 5. Bu doon ay yàqu-yàqu yoo xamante ne prévoir uñ ko woon, ñu def plan d'urgence. Mais inondation moom, ku xam Sénégal xam na ko. Donc plan d'urgence waru ci woon am. Su doon bonne gouvernance am na, plan d'urgence waru ci woon am. Mais comme que ndege ni si ci loolu lañ toll, nañu wut ay plan d'urgence, moo xam ay pompe à eau, tas ko ci Fi nga xamante ni gis nañ ne zone yooyu dafay kii inondation. Après pour nawet bi su paasee moom ñu fexe lii bañ ñoo dalaat rek. Incha Allah.
Am na solo Diaw, ñuy xaarandi li nga xamante ne moom mooy audit boobu, ndax dina rek indi ay saafara wala ñu xam fan lañ dugal li nga xamante ne mooy koppar googu. Malgré sax buñ ko xamee, peut-être dinañ ci am suite wala ay poursuite sax, ndax ku wax audit moom da nga bëgg a leeral benn mbir boo xamante ne ñëpp ñu ngi laaj fan la jóge wala fan la toll wala ana nan la demee ba loolu daal di ci am. Ñu ngi xaarandi li nga xamante ne moom mooy résultat yi ci yooyu lay audit. Sama question bi may ñëw, Diaw, mooy ki nga xamante ne moom mooy Lac de Guiers 2. Maa ngi la ko doon junju sànq, ñu daal di ko tegoon loxo rek moom Lac de Guiers, ndax trafic de visa lañ ko jàppee woon ba yóbbu woon ko kaso ni ki barki démb. Ki nga xamante ne nag mooy Sadio Mané def ci geste bu noble, ndax mu mel ni 21 millions lañ ko doon toppee, waaye nag ay plainte daal di ci toftalu bañ ko téyee ni ki barki démb. Moom Sadio Mané nag daal di débloqué lu toll ci 10 millions, teg ko ci table bi ngir may ko ki nga xamante ne moom mooy Lac de Guiers, ba daan yooyu nga xamante ni moom lañ teg ci ndoddam ñu daal di koy teggi. Tey ban jàngat nga am ci geste bi nga xamante ne moom la attaquant boobu def di Sadio Mané?
Bon, loolu dafa am ñaari façon nuñ ko mën a xoolee. Parce que mën nga ko xool ci sa bopp. Su doon ku la jege wala yow sa bopp yaa am benn problème bi, xamoo fuñ koy fuñ fu ñuy fooy wutee wàllu, moo xam problème lu mu mënti doon, kenn jóge fële ne dalay jàppale. Loolu yow da nga koy sante Yàlla. Donc geste bu noble peut-être ci boor boobu lañ ko mën a xoolee, maanaam ki njéyee bi dal. Sadio Mané jóge fële ne da koy jàppalee 10 millions, loolu moom dina ko sante Yàlla. Donc mais ci kaw loolu am na beneen jàngat buñ ci mën a am. Moo di ne Sénégal maslaa bi daf fay bëri. Ndax da ngay def njéeyee ba pare. Te njéeyee bi maanaam ci boor boobu moom lépp leer na, parce que du benn nit la ko def, du ñaari, mais ay nit ñu bëri la ko def.
Nit ñu bëri
Maanaam peut-être profité wu ci position am, dig leen loo xamante ni nasu kaa def wa ilaa mujju kaa def. Donc yoon bi mu ko tegee loxo nag, c'est normal ñi ko jege jàppale ko, parce que tamit même su dee nekkoo ci dëgg, say mbokk rek nga am. Léegi nag li ma xaw a jaaxal ci boor boobu mooy jàppale. Dañoo ne ndimbal da ciy fekk loxoy borom.
Loxo borom.
Voilà, donc sooy jàppale, fexeel à chaque fois di jàppale koo xamante ni moom peut-être mérité na ko la ñu mën a wax, mérité na ko la ñu mën a wax. Mais itam ku am xaalisam moom ne man diw laay jàppale, kenn mënu kaa gaañ, kenn mënu kaa kii joxoñ baaraam. Mais li am solo daal li ma ci gis mooy loolu day yokk maslaa bi.
Effectivement.
Maanaam di nga def lu la neex, yoon teg la loxo. Nit ku am doole ñëw teg ci concam encore pour que yoon teggi loxo. Donc bu doon loo xamante ni moom su yàggee nit ki mu day sañ a def lu ko neex, parce que dina xam ne Waaw.
Genre ñoom Omar Ndiaye. Waaw, sañ nañ ko de. Bu ñu gisee geste bi Sadio Mané def, sañ nañu def lu ko raw.
parce que Sunu ancien président bi lan la waxoon? Gis naa ay lënt-lënt, maa ci teg sama conc. Donc moom noonu la daan doxalee.
Noonu la daan doxalee.
Waaw, ñu gis tamit ku am ay lënt-lënt, ñu xam lépp, maanaam su doon xamuñu sax, wa ilaa su doon dañ kaa tuumaal, wa ilaa ñu tooñ ko. Mais yoon dal ci kawam, ñu ne ah nañ ko jàppale, te loolu gis nañ ko fi du benn du ñaar.
Dañ doon xam ba ca.
Waaw, ndax tëj nañ fi ay télé, tëj nañ fi ay kii, nit ñi seen jëmmi bopp ñoo dajaloo def ay cotisation pour jàppale télé boobu wala pour jàppale nit kooku noonu.
Effectivement.
Donc bu nga gis ne su dee injustice la, sénégalais yi sont les premiers à aider. Mais nag su dee justice moo def yoonam moom, man damaa jàpp ne vraiment war nañoo mën a bàyyi kooku tamit bu xam ne lii muy def du yoon. Ba pare bu xam li ko ciy fekk, nit ñi tamit xam ne soo tooñee nit kat lii moo la ciy fekk. Ndax su yàggee moom loolu ala dawame lay doon. Maanaam ku nekk day def lu ko neex. Après suñ la jàppee Waaw, su ngay xaar nguur wala ku am doole dimbali la.
Di xaar ku ko dimbali. Am na solo Diaw, mais ñi nga xamante ne jàppoo ne aussi ñi nga xamante ne ñoom ñooy jël seen xaalis aussi di ko jox n'importe qui, yow ku ne xam na ne Lac de Guiers bëre lañ ko xamee, nga ñëw tey peut-être dégg ne day lijjanti ay visa, nga ñëw jox ko sa xaalis, loolu aussi est-ce que ñi nga xamante ne dénkuñu ko xaalis boobu amuñu ci part de responsabilité?
Yaakaar déjà am na si, ndax koo xamante ni voyage da kaa yomb. Su ñëwee ne la mën naa laa yóbbu, di nga ne kii kat xam na, am na lu mu xam lu ma xamul, am na fu mu mën a egg fu mu munta àgg.
Mais en tout cas man damay jàpp ne am na ñoo xamante ne bëgg lu yomb moo leen di dugal ci yenn yi, parce que genre yooyu boo xoolee xaalis bi ñu lay laaj ak boo demee ci benn agence boo xamante ne wala fu ñuy defaree visa fu normal am ñu réglementé ko, suñu fa demee peut-être xaalis bi nga xamante ne moom lañ leen di laaj dina am écart ak xaalis bi nga xamante ne moom la ñuy jox kële. Peut-être bëgg lu yomb aussi jàppoo ne am na ci li nga xamante ne mooy.
Parce que li ma xaw a jaaxal ci boobu mooy su ñu demee ci organes yi nga xamante, instance yi nga xamante ni c'est réglementé.
Dëgg la, xaalis bi dina wàññeeku, mais papier yi dañuy yokk. Maanaam dañ lay laaj ay papiers yoo xamante ni yow sa jëmmi bopp xam nga ni amoo ko. Donc des fois aussi, parce que soo par exemple ku mel ne France, soo fay dem moom ay papiers yu leer moo la fay yóbbu, lan moo la fay yóbbu, loo fay def, kañ nga fay toog, et cetera. Te yow xam nga ni man xam naa ne ñi ko jox xaalis pour dem, demuñu pour def fa un mois dellu si. Donc dañoo dem pour daan fa seen doole, donte que ni peut-être amuñu diplôme wala amuñu papier yi nga xamante ni France moom la soxla pour mën leen a jël ci yoonu normal bi. Donc loolu des fois mooy désespoir bi ma la wax. Mooy désespoir que ne institution bi mënuñoo jàppale, donc dañuy dem seeti peut-être benn facilité boo xamante ni ça va nous coûter plus cher sûrement, mais au moins dinañ ci am lu ñu bëgg. Parce que jàpp naa ne ku jël 5 millions wala ku jël 4 millions jox ko, loolu investissement nga def. Jàpp nga ne yow kii dina la yóbbu benn, loolu moom doo ci am benn naatable, mais jàpp nga ne aussi soo demee di nga liggéey loo xamante ni di nga mën a fay par exemple 5 millions yi wala 4 millions yi. Donc désespoir bi moo koy indi, ñàkk papier yi indi ko, te loolu itam li ko waral mooy relation inégalitaire entre France ak Sénégal. Genre ñoom suñu bëggee ñëw, liñ leen di laaj du bëri, mais ñun suñu bëggee dem, lu ne la ñuy laaj, lu ne la ñuy laaj.
Am na solo Diaw, am na solo li nga xamante ne moom mooy sa contribution ci ponk yi nga xamante ne moom lañ doon waxtaanee ci suñu plateau TM Actu fii ci télévision Elite Média. Di la jaajëfal bu baax a baax Diaw, di la bàyyi nga tàggatoo ñi lay seetaan.
Di la fay soxna Moussou, di remercier aussi mbokk internet yi. Di ziarale monsieur Mbaye Thiam au passage. Tey aussi daf ñoo def affaire waaw. Donc daal di leen remercier ci tribune bi. Di leen jox dig daje beneen yoon, incha Allah.
Mbaye Thiam, j'espère que biddantewul comme ni ma ko waxee.
Vraiment.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax Diaw, jotaay bi amoon na solo, di leen jaajëfal bu baax te di leen di kontaan ci li nga xamante ne yéen ak ñu doon seetaan ci suñu plateau TM Actu. Di leen jox rendez-vous très prochainement, incha Allah, ñu waxtaanaat ci yeneen actualité yi nga xamante ne ñoo yees ci biir réew mi wala sax ci biti réew.